Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Leer na, ndam li leer na, ne leen ndam li leer na, ndam li leer na. Mais fi may jeexalee, fi may daanalee, fu simple lay doon. Bu ñu gagné, il y aura la nécessité de défendre la révolution, parce que ce projet doit
Kala.
Xoolal fee si ginnaaw. Gesul fee sa ginnaaw, xaw ma turam de, gesul.
Ah non, non, grave. Man sama wax gudd de. Asalaamaaleykum waa Kër Massar. Kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, man la Pam Ndiaye, responsable politique ak Kër Massar. Mais nag dama xaw a yaatu nag. Maa ngi Espagne, maa ngi Kër Massar, maa ngi Lambaye, maa ngi fépp. Man projet bi rek moo ma intéressé, amul lenn lu ma intéressé lu but lu may projet bi quoi. Maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di féliciter en tout cas compétent yëpp daal vraiment. Militants yi ñoom Aliou Badji, gars yi jàpp ci bis bi tay bi ñëpp vraiment. Kontaan naa ci waa Kër Massar, kenn ku nekk sa tur sa sant, maa ngi lay nuyu. Dama mënut a wax ci mbooloo nag, mais bon, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tolaay, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay féliciter tay bi nekk bu ci projet bi vraiment. Maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom victoire bu sedd guy. Waa di ko ñaanal honorable Souaré, di féliciter waa Kër Massar yëpp. Bis tay bi nag dama sama xol dafa sedd lool vraiment. Maa ngi remercier waa Kër Massar yëpp encore une fois. Unité 15, unité 16, nuyu di leen ma sant di leen gërëm. Merci beaucoup, kontaan naa, kontaan naa, maa ngi sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant naa leen yéen ñëpp, jërëjëf.
Tey je pense que c'est une fête ci coalition Pastef, di jaajëfal jigéen ñi ci jàpp, en l'occurrence Mojib Kër Massar, jiite ko par Ramatoulaye Ndom honorable, di la jeunesse patriotique de Kër Massar, en l'occurrence bi di remercier les Magui Pastef, di remercier les Magui Pastef bi nga xam Kébé moo ko jiite. Je pense que vu que bés bi tey fête la, jar nañu fàttali lu ndaw, mooy jaar-jaaru Kër Massar fu mu jaar ba agsi fii depuis 2014, 2015. Baax nañu fàttali jamono ji Sonko di wàcc fii Kër Massar di ci paate te benn nit du ko topp. Loolu jar nañu koy fàttali, di ko jàpp suñu xel, suñu xol yi. Jar nañu fàttali dem ci Yàlla ci Mariama Sagna, jiite woon commission organisation Pastef Kër Massar. Jot nañu fàttali dem si Yàlla si doyen. Jot nañu fàttali xeex bu métti bi fi amoon, bi nga xam ne nii jaraloon nañu ñii ñu tëj leen ci kaso, ñii ñu exilé leen ci génne leen, ñii ñàkk si seeni bakkan. Donc tey mbokk yi, suñ fi dajaloo tey di féete fas yéene ju dimanche incha Allah, jot na yoon la ñu fàttaliku ñi fi àndoon ak ñun ñëpp te tey Yàlla dogal fekkee wu di ñaan Yàlla ñi si génn àdduna suuf sedd seen kaw. Donc mbokk yi, waa Kër Massar, ñu ngi leen di ñaan le 17 incha Allah, ku nekk na ko def ndam la, bésu fête la, bés bi nga xam ne la ñuy jox président Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye essence dara dawal oto Sénégal gi.
Jëmale ñu ci développement, ci naataange ak ci développement, incha Allah. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu def ko seeni bés, teel a yeewu dem voté ji, ndax Yàlla mën ñu may ndam, ñu fal sunu député honorable Ramatoulaye Ndom, ma sœur, ak kii di Mohamed Siradio Souaré. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu toutes les autorités qui sont assises sur le présidium, di nuyu toute l'assistance, di nuyu les militants et les sympathisants et surtout les sympathisants. Donc mon intervention sera très courte et axée autour de ce triptyque. Je parlerai d'abord pour sensibiliser, parce qu'il y a une situation exceptionnelle bi nga xam ne muy le nombre France dans les commissions administratives, les récupérer di leen carte d'identité yi. Pour gagner une élection, il faut avoir ta carte d'identité. C'est la carte d'identité qui permet de pouvoir prendre un bulletin et de le mettre dans l'enveloppe. Donc nañ jëli ji carte d'identité yi pour mun a voter. Deuxième chose bi mooy l'impact de l'élection dans la gestion de nos affaires publiques. Dafa am solo élection yi pour ñu gagner ko, parce que waxoon naa ko, je le rappelle, il faudrait ñu am une majorité qualifiée et confortable pour pouvoir gouverner, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Assemblée nationale fa la ñuy voter les lois, et pour changer ce pays, il faut passer par le truchement de l'Assemblée nationale en votant des lois pour pouvoir mettre en place ce référentiel. Kon élection yi dañ ci war a am taxawaay bu wóor, parce que Sénégal dafa jot li ñuy dund jeex, dafa jot ñu achever ce système, dafa jot ñu achever cette oligarchie qui a tant duré, parce que mënuñu fi nekk une minorité te alalu askan bi di ko def lu leen neexee. Kon tey jii egg nañu foo xam ne dañoo war a achever ce système par ces élections là. Kon di wax ñun ñëpp ñu teel a jóg mun a dem ci centre de vote yi pour mun a dem voter. Di wax aussi, parce que dafa am information boo xam ne gis nañ ko, beaucoup de personnes m'ont interpellé, surtout nos grands-mères, na xàmmeewuñu bulletin bi. C'est pourquoi aujourd'hui, avant de venir, j'ai voulu faire une caravane donc de sensibilisation, mais également de distribution du spécimen pour suñu mag ñi ñu gën koo xam, mais également sensibiliser leen ci voter, parce que le centre de vote yi, voilà, en même comme commission électorale, di sant di gërëm commission électorale bi nga xam ne kenn gisu leen, te liggéey bi ñoom ñoo ko def en amont, te ñoom ñoo koy eggali suba, ñoo koy eggali ginnaaw suba. Wasalaam.
À Keur Massar pour marquer la fin de la campagne. Madame la ministre est là aujourd'hui. La colonne nationale de Mojib est présente aujourd'hui à Keur Massar. Madame la ministre, merci. Sous vos applaudissements, cher public, particulièrement de Mojib, merci beaucoup. On est seul, Madame la ministre. Merci. Merci la délégation. Merci la presse. La presse, merci. Merci beaucoup à toute la presse. Vieux Diop, merci. Merci également. Vieux Diop du mouvement. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf ministre, di ko wax dalal ak jàmm ci Kër Massar. Kër Massar teeru nañ la teeru toujours rek Mojib à l'honneur. Fi ma yemoon rek mooy président Ousmane Sonko du waxantu. Barki démb Kër Massar mooy actionnaire ci projet bi. Kon donc aki boobu ñu am buñ ko wax ak référentiel Jël référentiel 2050 teg ko. Donc référentiel 2000 boobu, Kër Massar am na si part bu am solo. Élection législative yi passé, ay dinañ organiser ouvrier.
Allez-y.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كثير gërëm di ko ci waxtu bu ne, di am contentement teewaay bi nga xam ne teew nañ ko fii, daje fi le madame ministre. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko delloo wàccuwaayam, waaye di nuyu suñu ñaari honorable yi, Ramatu Ngom ak Mohamed Souare, waaye di nuyu mbooloo mi ak ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci bureau département de Kër Massar, nekk ci doomu daara yi. Di nuyu waa Mojib, leen delloo seen wàccuwaay, di wax ni rek ñuy wax di concentré wu nag suñu wax daara yi ak doomu daara yi, di wax ni président Ousmane Sonko, président doomu daara pour ñu nekk Assemblée nationale teewal fa daara yi. Ñu ngi soññ doomu daara yépp dem dimanche incha Allah, dem bu ñu jaawale ndaxte liste yi am na ay liste yoo xam si nduroo na ak suñu bos yi. Li ñuy mandar tax ñuy xàmmee suñu liste bi mooy ne bu rouge bu càmmoñ bi. Ku ñu ngi ciy soññu sëriñu daara yépp, ndaxte xam nañ département de Kër Massar tolloo 400. Ñu ngi sant bu baax di wax ni wasallahi wa barakaatu.
Solidarité nekk coordonnatrice nationale de Mojib. Kon day jaar ñu jox détenu yi kaddu Ibrahima Ndaw mu wax en leur nom ñoom ñëpp. Kon Ibrahima Ndaw, vous avez la parole. Ndofène, merci beaucoup.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu sunu yaay yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi teew, di leen di wax waa Mojib, di nuyu kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, ku ci mel ni le doyen Kébé, ñu ngi koy ziar bu baax, président Pape Moussa Camara ak sama imam, maa ngi lay ziar bu baax, imam Diallo. Di nuyu aussi tamit monsieur le maire, monsieur Bara, ñu leen di nuyu bu baax. Issa, maa ngi lay ziar. Sunu directeur de campagne aussi tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu suñu ñaari honorable yi, ki nga xam ne mooy Ramatoulaye Ndom, di nuyu Mouhamad Sirajo Soare, ak tey suñu invité de marque bi nga xam ne am nañ ko fi tey, muy madame la ministre Soxna Maïmouna Dièye. Bon, man nag damay wax d'abord ci turu comité électoral bi, parce que je suis le chargé des finances. Dama leen di féliciter d'abord, parce que yaakaar naa ne journée tey bi c'était pas facile, te ku xool li fi am tey di nga xam ne tey évolution am na. Dañuy sant Yàlla nag bu baax, parce que lu mel nii daan nañ ko organiser, soit du ñu ko autoriser wala ñu fekk ñu fa dóor ñu ay lacrymogène. Loolu tey dañ kaa xeex ba ñu agsi fii tey. Yaakaar naa ne souvent dañuy wax affaire ex détenu, mais bëri na fi ñoo xam ne xeex nañ ci xeex bi façon boo xam ne am na ñu jàppoon ci kaso bi te xeexuñu ko. Ñu leen di wax tey les combattants, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar.
Standing ovation pour les détenus. Ngeen jug taxaw yéen ñëpp, tàccu détenus yii. Ngeen jug taxaw, ngeen tàccu leen bu baax a baax. Jug.
Leen taxaw ngeen tàccu détenu yi bu baax. Kaddu yu muy yëkkati nekkul kaddu n'importe quoi. Se sont sacrifiés. Ñu waxaat ko tey.
Balla ji oui, d'accord, merci beaucoup Seck Ndaanaan. Ñun du ñu def rek lu dul di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax nag d'abord ci ki nga xam ne tey mooy suñuy honorable. Yaakaar naa ne Mouhamed Siradio, ku ko dégg rek social ngay njëkk a xalaat. Social am sax moo ëpp doole politique am. Kon donc buñ ko jëlee def ko tête de liste, yaakaar naa ne mérité na ko. Keneen ki ci tegu nag mooy soxna Ramatulaay Ndoom, bokk ci ñi nga xam ne tey mun naa ne bi ñuy soog a dugg Pastef yàgg na, mais moom bokk na ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu tette, ñoo ñu xamal lu bari ci parti bi. Kon donc tey buñ ko jëlee moom it def ko ci liste yi, vraiment dañ ciy sant bu baax, parce que loolu daf ko mérité. Di la wax ne madame la ministre, soxna Ramatulaay Ndoom, na nga ko téye bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne góor la, garmi la, te nit ku la bëgg, ku la sopp la, te Yàlla tax. Di sant nag bu baax, di gërëm ki nga xam ne mooy sunu coordonnateur comité électoral départemental, muy le DG Waly Diouf Bodian. Yaakaar naa ne nekku fi, am na ñu ko fi représenté, mais lii fi am nii tey, bu dul woon moom, yaakaar naa ne lu mel nii tey duñ ko mën a organiser. Moom moo jël dooleem depuis le début, lu gars yi bëgg mu def, di jël xaalisam di ci def. Sénégal nag, gërëm fi koo xam ne dafay defalaate dafa jafe, ndax ñu bëri boo gërëmee nit ci loolu rek dañuy yaakaar ne dafa am lu mu la defal, fekk du loolu. Mais nit ku nekk ci taxawaayam rek nga ko mën a jàppee, ñun loolu lañ ko jàppee. Kon donc président Waly, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ex détenu yi nag tey, ki ñuy wax ne moom mooy seen yaay tey moo fi teew, muy madame la ministre. Kon donc yaakaar naa ne moom yàgg na recevoir gars yi, gars yi ñu ngi waxtaan ak moom ci seeni mbëbët. Am na yoo xam ne duñ ko fi wax, mais ñu ngi koy sant daal bu baax, di ko wax ne gis nañ taxawaayam, gis nañ ne ay avancement mi ngi am ci dossier gars yi, mais luñ ci gën a mën a jàpp rek nañ ko ci jàpp. En tout cas ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bëgguñu guddal. Di wax ne rek ci élection yi nga xam ne ci lañ jëm, ñu ngi ñaan suñu borom may ñu ndam. Damay wax rek ñaari raison tey war na tax ñu voté la liste Pastef. Bi ci njëkk mooy ngay xeex dem ba nekk ci état di campagne te jëloo li nga xam ne moom la ñuy wax moyen état, yaakaar naa ne loolu rek war na tax ñu voté la. Beneen bi si tegu nag mooy liste Pastef, ñëpp a ngi ci, les handicapés ñëpp a ngi ci. Kon donc ñaari raison rek yoo xam ne tey buñ ko tegee, yaakaar naa ne war nañ voté liste Pastef. Kon donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. C'est que bëgguñu guddal. Yaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Sant suñuy wayjur, dañuy dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Suñu grand frère bii nga xam ne mooy suñu imam, mooy suñu xarit, di suñu idole, moom ak ki ñu mel ni ki ñuy waxee, ki ñuy woowee Alassane Touré, ñu nekk ay grand frère di suñu idole fii ci Kër Massar. Bu ñu waxee rek, je pense que ñun pour ñu jël kàddu day xaw a jafe, waaye bésu tey bi dañu mën a mënuñu ñàkk a wax. Li tax mënuñu ñàkk a wax mooy ki nga xam ne le DG Waly Diouf Bodian, muy le coordinateur du comité électoral départemental de Kër Massar. Man ak moom depuis démb ba léegi, depuis démb 1 heure du matin ba léegi ñu ngi jokkoo. Mu def ci Kër Massar loo xam ne ci élection bi bu ko defuloon, xëy na ginnaaw ndimbal suñu borom, mën nañ ne làmbaay dina ñaaw. Bu ñu taxawalee ni tey, ginnaaw Yàlla ak kattanam ak man-manam, ki ci topp dañuy sant Waly Diouf Bodian, muy le coordonnateur du comité électoral départemental de Kër Massar. La jeunesse de Kër Massar, les gilets verts, mes frères patriotes, dama leen di exhorter à ce que ñu comprendre le référentiel Sénégal 2050, ñu xam lan, quels sont les huit pôles ñi nga xam ne le président énuméré na ko ci projet bi. Ñun du ñu ay ndaw ñoo xam ne dañuy topp nit mel ni gétt, déedéet. Ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo jàng, xam, xàmmee, xam ni fi àdduna toll. Moo tax ba ñu tànnee président Ousmane Sonko, dañoo xam ci lan lañ ko teg, ci engagement, ci xam-xam, ci détermination. Moo tax tey lii jombul benn patriote. Xeex nañu, Yàlla may nañu ndam. Le reste, li ñu dese kes, li ñu dese mooy ñu concrétiser ce projet là. Te ku ci nekk am nga ci part de responsabilité entière boo war a téye, ngay papa, ngay yaay, ngay mag, ngay rak ak koo manti doon.
Ba nga doon xeexal projet bi dara taxul woon. Kon tey da nga war a taxaw sàmm aar projet bii nga xam ne ñun ñoo ko xeex ba tey ñu àgg fi. Plus de 80 jeunes dañoo daanu ci xeex bi la, des amputés, des blessés. Jusqu'à présent barki démb ba Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko jógee kër Mermoz di dem école normale, suñu maman Néné Sonko mi nga xam ne dafa daanu woon foofu, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na tane jàmm. Bañ ko yóbboo suma assistance, dafa fekk un frère patriote ba nga xam ne dañ ko dooroon bal ci tànk bi. Jusqu'à présent ba fi may waxee ak yéen nii, tànk baa ngi am problème boo xam ne boo ko tiimee sa waay sa yaram bi yëpp ay daw, ci loo xam ne da doon xeexal réewam. Kon nga xam ne jeunes yooyu kenn waru leen bàyyi ci ginnaaw, te ñun ndaw ñi ñoo warul nangu kenn di ñu bàyyi ginnaaw. Projet bii ñoo ko xeex fa mu àgg tey, ñoo ko fi andi. Donc nañu jël suñu responsabilité entière, jël téye projet bii suñu ñaari loxo, yóbbu Sénégal fi nga xamante ne fii ak 2050 daañu gis beneen réew ci transformation, ci développer capacité humaine de valeur, développer économie ba nga xam ne économie endogène la boo xam ne Sénégalais bi yëpp dinañ ci gis seen bopp. Daañu jaajëfal nag ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi, commencé ko ci madame le ministre, honorable député Mohamed Siradio Souaré, honorable député Ramatoulaye Ndom, monsieur Bada Gueye, maire de Yeumbeul Sud, monsieur Kébé nga xam ne mooy président Magui Pastef, coordonnateur Magui Pastef département de Kër Massar, mbooleem kilifa bu fi teew yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen wax ne bésu tey bii bu mënee agsi fii tey, ginnaaw Yàlla, le président du comité électoral muy Waly Diouf Bodian moo tax mu mën àgg. Moo tax ñun dañ koy sant di ko gërëm, ñun jeune Kër Massar yëpp. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax gilet vert, mention spéciale à vous, la jeunesse de Kër Massar, mention spéciale à vous. Le combat continue jusqu'à ce que ñu jël Sénégal yóbbu ko d'un point A à un point X wala Y wala Z, incha Allahu rabbi, avec le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, incha Allah.
Type de société bi ñëpp la dugal ci liste yi. Kon su Cheikh Sadibou toogee tey, ñu gërëm ko, sant ko. Kii ngeen di gis investi la, nekk ci mouvement des handicapés patriotes. Kon Cheikh Sadibou mi investi la, ñu jox ko kàddu tey.
D'accord. Asalaamualeykum waa Kër Massar. Asalaamualeykum waa Kër Massar. Est-ce que waa Kër Massar ñu ngi fi? Dégguma leen de. Asalaamualeykum waa Kër Massar. Asalaamualeykum jigéenu Pastef, waa Mojib. Maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi madame le ministre, ma sœur Maïmouna Dièye, ministre de la Famille et des Solidarités. Di teg ci nuyoo bi les honorables Soirée ak Ramatoulaye Ndom, waaye it di nuyu le coordonnateur du comité électoral, monsieur Waly Diouf Bodian, di ci teg le directeur de cabinet, le directeur de campagne plutôt, Alassane Touré, ak adjoint monsieur Thiaw, docteur Thiaw. Di nuyu ñëpp, di wax que ne jeunesse patriotique laa bëgg a waxal particulièrement tey, ndaxte le Sénégal dafa voté Bassirou Diomaye Faye en mars 2024, consacré li ñu naan un Sénégal souverain, juste et prospère, waaye un Sénégal inclusif. Le président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko bëgg a construire un Sénégal inclusif, waaye Sénégal inclusif boobu buñ koy construire ak la jeunesse, l'avenir de demain, la jeunesse qui fera le Sénégal de 2050, moom lañ ko bëgg a construire. Kon il est important que jeunesse boobu comprendre lan moom mooy une société inclusive. Dama ni le président Ousmane Sonko won nañu ni nga xam ne noonu lañ war a tabaxee Sénégal, maanaam bañ a beddi kenn. Ci naka? Ci jël frange population bépp, ay nit ñoo xam ne foru leen ci mbedd mi, waaye dañu nekk ñoo xam ne ay patriotes lañ, ñu engagé, yàgg a participer ci combat yi nga xam ne yëpp mëne nañ ko ci biir Pastef, yàgg contribuer ci lépp loo xam ne moom mooy restaurer suñu démocratie bi nga xam ne njuuma li may tudd moo ko menacé woon ba ñu jot tey jii nii suñu réew, jot aussi suñu démocratie, jot état de droit.
Pour mën a construire li ñu naan un Sénégal souverain, juste et prospère. Kon jeunesse boobu, ñu ngi leen di woo ñu roy ci le président Ousmane Sonko, waaye roy itam ci projet Pastef, parce que projet Pastef, ni ngeen ko gisee, ñëpp la boole, beddiwul kenn, muy jigéen, muy cadre ba, muy magi Pastef, muy artisan, muy doomi daara, ñëpp ñoom ñooy dugal seen loxo ci construction du Sénégal. Kon mani on a gagné une bataille, il reste à gagner la guerre. La guerre mooy lan? Da ngeen choisir clairement à 54%, waaye am na ñoo xam ne taxaw nañ ne du ci dal. Kon ñooñu, je pense que ne pour dëggal jub, jubal, jubanti, il faudrait que ñu jóg massivement dem jëli carte yi ci ñi ko defagul, waaye xëy teel, voter teel pour jox le président Ousmane Sonko une majorité écrasante pour ñu mën a gouverner enfin le Sénégal, teg ko ci raayu développement pour le bien de tous les Sénégalais et de la jeunesse en particulier. Je vous remercie.
Merci beaucoup, sous vos applaudissements. Merci encore. Ñu bi kaddu muy de la mobilisation. Il devait parler, Yàlla dogal mu génn. Aliou Badji, une minute, on accélère. Ñu jël kàddu bokk ci ñi nga xam dafa ànd ak ñun ci début campagne ba tey, ñuy guddi muy bëccëg, vraiment am taxawaay bu am solo bu ñu def, moo tax ñu jox kàddu gi tey. Maître, jërëjëf. Wàccal micro bi. Defal bismillah. Wàccal micro bi.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi nekk nëpp, di nuyu madame la ministre, di nuyu suñu ñaari honorable yi, moo Mohamed Souare ak madame Ramatoulaye Ndom suñu yaay, di nuyu doyen Kébé, di nuyu kilifa yi fi toog yëpp, Alassane Touré, di nuyu monsieur le maire Bara Gaye, di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp. Damay bañ a lim di juum. Donc maa ngi leen di ziara bu baax. Sama gars yi, ziara leen ngeen toog ngeen dal, ziara leen ngeen toog ngeen dal. Organisation bi, ziara leen ngeen toog ngeen dal. Gars yi romb ndànk, dañuy jéem a ruube, gis nañ lépp, mais ziara leen ko rek. Ok, donc fi may tàmbalee, ginnaaw bi ma nuyoo ba pare, maa ngi tàmbalee di nuyu madame Ramatoulaye Ndom mi nga xamante ne nii moom mooy suñu yaay, di ci teg jeunesse patriotique bi nga xamante ne nii mun naa ni ñoom ñëpp ay combattant lañ, muy gilets jaunes yi ngeen di gis boobu ba léegi ñu ànd ci combat bi, ñu àndoon lu jiitu combat bi di yegg si fii tey. Dama naan bés bu mel nii tey seen bés la, ndax ñu ngi yaakaar incha allahu rabbi bientôt ñu dem dimanche gagné élection yi ci gagné bu sedd guy bu soobee Yàlla. Donc ñu ngi leen di ñaan, di leen ñaan encore une fois ngeen gën a am taxawaay bi nga xam ni mooy bi ngeen amoon dès le départ, taxaw suñu honorable yi ba keroog ñu yegg si ba fii. Dafa am nag lu ma bëggoon a ñaan madame la ministre, madame Maïmouna Dièye. Li ma ko bëgg a ñaan mooy jigéen ñi nga xam te ne ñoom ñoo toog fii, jigéen ñi yàgg a toog fii, yàgg a accompagner Ramatoulaye Ndom. Jigéen ji dafa am lu ñu soxla, dañoo soxla financement, te chaque jour dañ koy yaakaar ci madame Ramatoulaye Ndom, mu ñuy woo ñun jeunesse bi, ñu ko ciy jàppale, ñu xam coono yum ciy daj. Donc madame la ministre, ñu ngi lay ñaan di la wax na la jigéen ñi fi nekk bu leen fàtte, ñu ngi lay ñaan bépp financement bu am ak lépp lu jëm ci wàllum solidarité nga taxawu leen, ndax madame Ramatoulaye Ndom mii xam nañ la lay daj ci jigéen ñi te ñun la ciy àndal. Donc maa ngi leen di remercier bu baax. Xam naa nag ni situation bi demee la moo tax wax ji mënul demee noonu, mais maa ngi profité di remercier gilets jaunes yi, di remercier Alassane Touré ak Waly Diouf Bodian, ndax Waly Diouf Bodian jàpp na ci combat bi. Yéen ñëpp gis ngeen Kër Massar ba mu daj, ñun ñoo fi campagne, campagne bu extraordinaire à part pro. Donc ñu ngi koy jaajëfal, di rafetlu taxawaayam, di ko ñaanal. Donc maa ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp. Ok.
Yeumbeul Nord. Asalaamaaleykum waa département de Kër Massar. Asalaamaaleykum les Linguère. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jël nuyoo bi di ko teg suñu loxo coordinatrice nationale Maimouna Dièye. Avant may tàmbali, Ramatulaay, fu ñu nekk nii dafa am lu bëri loo xamante ne daf ñu rappelé fii. Fii ay xaaxam kese la woon 2016, 2017, mu metti woon lool. Ñi nekkoon fi ay jigéen yoo xamante ne dañuy dugg ci kër ñi ñuy dàq. Tey moom macha Allah, mais dañ naan Ousmane Sonko fal na ay député. Suñu coordinatrice nationale mi toog, muy suñu député de la femme, député, muy suñu député, fal na tamit, muy suñu ministre, fal na tamit ay député. Xam naa pour tàmbali rek damay remercier waa Mujib Yeumbeul Nord ñi def délégation bu am jom. Mention à vous. Dina madame la ministre, le 12 novembre nag fi ñëw def fi affaire bu rëy. Département Dakar yëpp nga taamu département Kër Massar, nga ñëw defal ñu fi consultation bu am jom. Ñuy waxati ñu ñëw fin élection, clôture élection, nga ñëw defal ñu tey lu rëy lii. Madame la coordinatrice, madame la ministre, ñun jigéeni parce ñun jigéeni département Kër Massar, ñun kontaan nañu, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Madame la coordinatrice, madame la ministre, waa Mojib Yeumbeul nee nañ soxla nañ la Yeumbeul, incha Allah. Nee nañu xam naa dañuy def suñu publication, incha Allah. Waa Yeumbeul Nord nee nañu dañuy def seen 72 heures, incha Allah. Madame la coordinatrice, madame la coordinatrice, 72 heures yooyu, c'est pour fêter la victoire, incha Allah, c'est pour fêter la victoire. Te ñu ñaan la madame la ministre, jour boobu yow lañ ko jégal, incha Allah. Waa jigéen Yeumbeul nee nañu soxla nañ la jour boobu noonu, sa présence incha Allah lañ soxla. Di féliciter yëpp, di jéggalu, di nuyu ñëpp, di Yeumbeul, waa Yeumbeul maa ngi leen di nuyu, duma taay di leen gërëm. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ramatulaay, Ramatulaay, fii métti woon na, fii métti woon na lool. Lii c'est pas chance, lii mérite la. Ramatulaay, lii da ko mérité. On a beaucoup souffert ici, lu ne def nañ ko fi. Mariama Sagna, damay rendre hommage à elle, hommage à Mariama Sagna. Ñun ñoo fi nekkoon di dog di daanu, Yàlla moom mooy dogal mu njëkk ñu, mais projet bi incha Allah dinañ ko yeggali grâce à elle, incha Allah. Ñi ngi nuyu suñu honorable yi, ñi ngi nuyu Mohamed Souare, la tête de liste département Kër Massar, di la nuyu, di ñaan Yàlla ndam bi rek Yàlla nañ ko indi fii, incha Allah, mois de décembre ñu ñëw fete ko fii, incha Allah. Merci beaucoup, kaddu yi jaxasoo na, merci.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di tàmbale ci nuyoo bi madame le ministre Maimouna Dièye. Ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni ñoo ngi am contentement ak mbégte di la dalalaat fii ci Kër Massar, di la wax dalalaat jàmm, di wax di nuyu les mouvements connexes yëpp yi fi teew. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu nos deux honorables députés, Mouhamed Souare ak Ramatoulaye Ndom. Di la wax Ramatoulaye, lii du mérite, du chance, waaye mérite la, ndax boo xeex bi méttee Kër Massar yaa ngi fi woon, nekk fi ci projet bi di ci xeex ba tey li yëpp am. Bon, waa Mojib Kër Massar Sud ak Mojib département bi yëpp ñoo ngi lay njukkal, di la wax jaaraama Ramatoulaye ci sa taxawaay ci Kër Massar. Di la wax ni, di leen wax ni ñun de xam nañ ni boo leen demee fële ci à l'hémicycle di ngeen taxawal département bi, ndax da ngeen di doomu dëkk département bi, dëkk ci biir département bi, xam li xew ci kër département bi. Bon, am nañu yaakaar ne lépp luy naqari yoon di ngeen ñu ko fajal. Di beral nuyoo bi nag waa Mojib, ces braves dames nga xam ni, ces braves dames déterminées, ñi nga xam ne dañoo engagé, ñi nga xam ne bi xeex bi commencé ba tey ñoo ngi xeex mu la ginnaaw. Mën naa wax ni waa Mojib ñoo porté projet bi. Bon, jaaraama waa Mojib, ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax.
Salaamaaleykum waa Kër Massar. Dégguma leen de. Salaamaaleykum waa Kër Massar. Waaw kañ, nii laa bëgg. Kër Massar, yéen gàcce ngalaama. Aw ma lu dul yéen. Yéen a ma dooleel, yéen a ma jàppale. Fu ma gestu gis leen sama wet, kontaan naa. Di nuyu sama yaay, madame la ministre Maïmouna Dièye. Di nuyu sama ñaari honorable yi, Ramatoulaye Ndoye mi nga xam ne c'est ma jumelle. Di nuyu Soirée Mohamed Soirée. Di nuyu sama frère Bara Gaye, maire de Yeumbeul Sud. Est-ce que xam ngeen ne man su ma nekkul woon patriote dof laay doon? Man su ma toppul woon Ousmane Sonko dof laay doon. Kenn mënuma Ousmane Sonko. Ànd ak Sonko moo neex. Barki Serigne Babacar Sy. Ñàkk ànd ak barki yonent bi. Lii laa bëgg ci yéen. Di nuyu waa Magu Pastef yëpp, di ci jiital doyen Kébé ak tonton Serigne Saliou. Man xam nga lenn laa leen di wax, ni ngeen ma ko doon defalee bu élection jotee, sañse ba rafet, xeeñ lu neex, yor carte yi, dem xoolal varaj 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 ba ngoon ñu sañse ba rafet, jubilé. Merci Kër Massar.
Salaamaaleykum waa Kër Massar. Sonko ñëw na, yaakaaram na, waaw waaw. Kuy patriote jugal jaayoo, ñu liggéey suñu réew mooy waar. Projet bi dal na suñu xel, ndaw ñi am nañ ci yaakaar, ñu ngi seen ginnaaw. Sonko ñëw na, yaakaaram na, waaw waaw. Xale yi ma yónni woon wàññi ko waaru na. Jàngu ndaw ñi, xëyu ndaw ñi, ay waay ëllëgu réew mi. Koom-koomu réew mi des ci réew mi, njëriñ doomu réew mi. Buri buri dañu la wóolu, Yàllaay borom jaam ñi. Yaa dabam Xalil moo doyloo Sonko. Diomaye mooy Sonko, yaakaar am na, waaw waaw. Xale Pastef jóg leen jaayoo, ndam li leer na, waaw. Diomaye mooy Sonko, waaw. Yaakaar am na, waaw waaw. Kuy patriote jugal jaayul, ndam li leer na, waaw.
Merci. Dimbale nga ma, yaa ma dimbale ah.
Ah waaw rek.
Moo ma wax ni ma war a waxee.
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Maa ngi jégalu de.
Non, amul solo.
Kaw après bu gaa yi di wax nga yëg kaw, dégg nga.
Waaw, d'accord, waaw.
Maaleykum waa Kër Massar, ndaw rabbi ni kay leen fii ah. May mën a ji lébu bi yow tur bu ndaw rabbi ni bu ñëwee fii mën naa ne na kenn ñëw. Nariiro yaay nay riir may mun a ji toroga ni lange yaay sax waayamo.
Soirée ak honorable Ramatoulaye Ndao. Di nuyu aussi sunu madame le ministre de la femme et de la famille, soxna Maïmouna Dièye. Di nuyu les membres de la coalition Sonko. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Xam naa ne kàddu bi nag du gudd ndax moo ngi guddi. Cër buñ la ko joxee su jotaay bu toll nii, dañ la see cërale rek, mais mënoon na ñàkk ndax duñ fi wax lu fi waxuwul, duñ fi wax tamit lu fi keneen waxul. Mais ñoo ngi remercier assistance bi fi nekk yëpp, di am mbégte aussi di teew seen biir, waaye di ñaax ñëpp kenn ku si nekk ngeen dem jëli seen carte yi comme ni ko ñëpp waxee. Jotaay bi neex na lool, rafet na, taaru na, waaye bu ci ndam àndul, yaakaar naa la ko war a gunge du neex. Te nag loolu lu ko war a mën a andi nag mooy kenn ku nekk nga gëm ni yaa ngi ak sa carte. Au soir du 17 ñu mën a dajewaat, mën a fêter sunu victoire. Te loolu nag mënuñu ko wax ba génnee ci population Massarois bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk nii te yaakaar ko ci ñoom, waaye di ko yaakaar ci Sénégal yëpp, ndax ndam li dafa war a daj. Ku am sa mbokk, am sa wayjur, am sa xarit ak fu mu mën a doon, yaakaar naa message benn la, mooy voter au soir du 17 novembre la coalition Sonko pour le changement, comme ni ko ñëpp déggee. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Waaw Pape, dangaa dugal ko am solo. Kooku mooy kan?
Le doyen Kébé, kooku lay wax le fédérateur, le doyen Kébé, le sage de Kër Massar, le doyen Kébé.
Penda Waagaan, dugu dugu waagaan, andis waagaan, ndaano nga salmon dikke.
Merci beaucoup. Waaw. Aha. Doyen Kébé, kaddu gaa ngoog.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Comme ni ko ñëpp di waxee, tey du journée de fête, tey ci campagne bi la bokk. Il faut ñu xaar ba bañ gagné élection yi ba pare, ñu invité leen nag kër ga ñu fetu. Toutes les conditions sont déjà remplies pour ñu fête fête bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp ci turu magi Pastef, di nuyu le ministre, madame le ministre, di nuyu les honorables, di wax nag ne vraiment su moo ne nuyu naa ñëpp rek jeexal na affaire yi. Mais nag am na ñoo xam ne les GIE, xam naa nag il faut nga liiral ma tur bële double jeeg. Yaakaar naa ne seen GIE boobu noonu aussi elles sont dynamiques. Maintenant nag nañ wax tuuti nag si lu ñu fi tax a dajale. Ñun magi Pastef ay mag lañ si âge, mais ay xale lañ si esprit, parce que ñu ne xale yi ñooy ànd di doxal. Xam naa ne Babacar Mbaye dina ma wax ne ma doyen loolu mooy lan. Ba ñuy jàpp ñu ne xale yi lañ jàppandoo, dañ jàpp benn xale, jàpp mag, jàpp xale, jàpp mag, jàpp xale bi. Kii xale la de, parce que esprit xale la yore, mag la ci âge mais xale la ci esprit. Donc bu leen confondre les deux caractères. Benn bi âge la, quantité la, benn bi valeur la, mooy Pastef. Ñun ñu nekk yépp ñoo bokk même valeur, mooy valeur Pastef. Population bi nag dañu am si ñun yaakaar. Yaakaar naa ne depuis 2014 ba léegi ñu ngi fi di xeex, on est chargé Pastef. Donc valeur bu nekk si département bi ak si Sénégal ak diaspora dañ koy jëli ñëw jàpp si xeex bi. Moo tax ba ñu waxee ne Waly Diouf Bodian la, ñu étudier ko xam ne homme de valeur la, am na esprit de valeur, ñu dem jëli ko andi ko teg suñu wet. Ñeneen ñi ñëpp alliés yëpp ñëw, ñëpp fi ñëw, ñëpp ay valeur lañu. Mais nag caaxaankat yi sori leen fii. Ñun ñëwuñ pour caaxaan, day ñëw pour contrôler, pour ñu fexe suñu réew mi sàcc yi bëri fi, suñu réew mi insécurité bi bëri fi. Xoolal dëkk bi fii rek nu mu lëndëmee. Xam nga lii c'est pas normal. Au centre de ce quartier là dëkk bi lëndëm fii nii, ku nekk mën na fi rey nit tax te kenn du ko gis. Loolu du dëgg, du yoon. Am na yoo xam ne nag en tant que Pastef dañ koy wax, nekkul fi nag di raayal. Yéen les futurs députés, maa leen di ñaan boo leen demee, lépp lu fi baax d'accord, lépp lu fi baaxul voté leen ay loi ñu changé ko. Dëkk bi am na loo xam ne dara baaxu fi. Lu ñu yaakaar si yéen mooy boo leen demee lépp loo leen gis lu baaxul, bëri na fi nag de, xanaa ma wax la am sàcc yi bëri nañ fi. Il faut le dire, am na ñoo xam ne ñu ngi fi am ay immeubles yu dul jeex, te sa salaire boo ko cumulé pendant des années fekk ne 100 ans am mënoo fi jënd ay immeubles yu bëri yooyu noonu. Ñooñu ay sàcc lañ. Nañ leen jàpp, nangu alal ji delloo ko réew mi.
Nañ fexe ba xale yii nii am ay liggéey. Ñun nekkuñ fii pour jéem a neexal diw wala diw. Lépp nag loo xam ne day defar projet bi, ñun magi Pastef fii ñu ngi fi. Ñun dañuy contrôler l'effort gouvernemental, dañuy contrôler les objectifs à atteindre. 14 2050, xale yu juddu ren nii, normalement bu amee 2000 à la 2050 dina am 26 ans. Ñooñu condition de travail yu baax lañ nekk, lay war a nekk, jàng bu baax, réussir bu baax, des ci dëkk bi, bañ a jël gaal yi di dem, parce que boo jëlee gaal yi dem rek, parce que fi amul liggéey. Di wax nag ne ñu ñu bëgg a distraire ak ñu ñu bëgg a xaajale, dañuy perdre leur temps. On a un couple, un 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 président, un premier ministre. Je dis que le nombre 11, un bi unité la, un bi dizaine la. Bu leen ñu fontoo, ñun ñu nekk fii ci Pastef xam nañ, ràññee nañ ñaar ñi. Boo leen mën a mukk au grand jamais créer ay problème entre ñun, loolu da ngeen di perdre seen temps. Ñii xam nañ fuñ jëm, ñun xam nañ fuñ jëm. Ñun dañuy changer réew mi. Yeneen pays yu nekk ci Afrique roy su ñun, changer Afrique. Afrique dafa war a développer. Loolu la moom suy wax. Di sant nag magi Pastef yëpp, di wax nag les détenus politiques, sonn ngeen si xeex bi, météo na lool, mais nag jar na ko. Du ma terminer nag di wax ne am na ñoo xam ne ñoo defaroon xeex bi te nekkatuñ fi. Mooy kan? Doyen Ndiaye, Pape Ndiaye, prof philo la woon, moo nekkoon fii. Man ak doyen Diop ak man maa nekkoon le premier trésorier de Kër ma de Pastef. Maintenant kooku Yàlla yóbbu na ko. Mariama Sagna aussi bañ koy rey keroog maa ngi taxaw. Ñoo ñëpp nag dafa jar ñu xeex ba dee aussi. Yéen les jeunes, projet bi suñ projet la, on est chargé Pastef. Il faut ngeen veiller si bu baax a baax a baax, ngeen bàyyi caaxaan yi, jublu si liggéey bi. Loolu daal laa amoon lu ma bëgg wax. Ibrahima Seye aussi moo un élément déterminant de Magui Pastef. Ba mu gaañoo ba léegi on a quelques problèmes sax, parce que moo nekkoon suñu kii bi. Kooku aussi vraiment war na tax ñu xeex ba dee. Loolu nag laa mën a wax. Di wax nag ne attention de, am na ay armes yoo xam ne ñu ngi ko denc ci suuf, mais boo la ñu yëngalee ñu yëngatu, parce que mag ak xale yëpp ñooy ànd, ñii di joxe stratégie, ñii di exécuter. Loolu laa mën a wax. Di sant ñëpp.
Waaye Kébé, merci.
Ok. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Kër Massar, maa ngi leen di nuyu. Waa Kër Massar, dégguma leen, maa ngi leen di nuyu. Waa kay, jërë ngeen jëf. Maa ngi tàmbalee nuyoo bi ci madame le ministre de la Famille et des Solidarités, madame Maïmouna Dièye, di rafetlu taxawaayam ndax honoré ne bés bi. Di ci teg monsieur le maire, mon frère monsieur Bara Gaye, merci d'être venu et d'avoir honoré meeting bi nga xam ne ñoo ngi ko def pour clôturer suñu campagne électorale. Di nuyu aussi les présidents de mouvement yi fi teew yépp, nekk ay souteneurs décisifs de Pastef. Ma mën ci lim Moussa Camara ak suma frère bi Dieng Diop ñu nekkoon fii. Xëy na suma limee duma matal wala ma juum. Di nuyu aussi les présidents des mouvements, muy Modap, muy Magui Pastef, waa Mojib. Ana ngeen waa Mojib? Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Di nuyu aussi waa JPS, di nuyu comité électoral communal bu Kër Massar Nord, di nuyu aussi comité électoral bu département Kër Massar bi. Man ma nekk directeur de campagne, ànd ak ñoom pendant 20 jours, liggéey bi metti, ñu sillonné tout le département. Yàlla suturaal ñu ba tey ñu war a def clôture. Ma ci profito ci occasion bi pour remercier leen yéen ñëpp ci liggéey bi, ñëpp ak ci jàpp. Macha Allah, Yàlla suturaal nañu, tàmbali nañ ci bismillahi rahmaani rahim. Tey aussi ñu ngi ñaan Yàlla terminer ci alhamdulillahi rabbil alamin. Munuma terminer te rendre ma hommage ñi nga xam ne ñoo daanu ci toolu xare bi, muy sunu sœur Mariama Sagna. Di rendre hommage aussi sunu doyen Ibrahima Sey ak le doyen Ndiaye bi nga xam ne moo nekkoon sunu mag fii si Pastef, Yàlla moom ko avant lii di xew. Waaye aussi du ma pare te Félicité wu ma borom gilet jaune yi nga xam ne ñoo yor organisation bi depuis ce matin, waaye aussi les combattants de la liberté. Ana ngeen? Maa ngi leen di big up sama gars yi, kontaan lool ci teewaay bi, di big up waa Kër Massar yëpp, di leen wax ne rendez-vous le 17 incha Allah, ñu daje jubilé comme niñ ko tàmm defee. Jërë ngeen jëf.
Tam xam naa ni damay nuyoo rek jox madame le ministre mu tëj, ndax minute mi ngi waaj a jot, te tey dafa am message bu jógee Ziguinchor, dinañu respecter minuit bi parce que nous sommes des républicains, nous sommes des patriotes et je pense que ñun waruñu romb minuit. Donc nañu nuyoo rek, di nuyu madame le ministre bu baax, di nuyu le comité électoral, di nuyu magi Pastef, di nuyu tous les responsables de Pastef de Keur Massar, di nuyu les deux futurs honorables députés. Je suis honoré de prendre la parole ce soir parce que maay député sortant bu département de Keur Massar. Te bi nga xamante ni yéen a ngi may def député, yéen waa Keur Massar, Ramatoulaye Ndom dafa laxasaayu, Mohamed Souaré laxasaayu. Donc ren mënuma woon def lu may au-delà de soutenir suma grand frère Ousmane Sonko, delloo mbatt ca ndaala nga xamante ni ñii defoon nañu ma ko en 2022. Je suis venu aujourd'hui vous donner le témoin parce que may génn ngeen di dugg. Bi ñu demee Assemblée nationale ci 2 at, lépp lu ñu mënoon def nañ ko ngir taxawal le département de Keur Massar. Mu nekk le 46e département, manqué lu bari comme ni que le doyen de Magui Pastef waxee. Def nañ sunu kéemtalaay kattan, ndax ba ñuy dugg Assemblée nationale, amuñu woon sunu perception municipale, amuñu woon sapeur pompier, route des Niayes bi parewul, amaguñu woon li nga xamante ni mooy pénétrante yi jóge ci autoroute bi, amaguñu woon li nga xamante ni mooy 2000 personnes récupérateurs yi ñu waroon a jël ci projet Mbëbës bi, te Macky Sall waxoon ni 200 la ciy jël. Après sunu plaidoyer bi ñuy dugg Kër Massar, bi ñuy dugg Assemblée nationale, il était prévu que dañu waroon a privatiser li nga xamante ni mooy la VDN 3. Sunu taxawaay tax na nee nañu fële lay commencé ca APIX, waaye loolu yëpp doyul. Li des ci plaidoyer Kër Massar dafa bari, waaye comme ni ma la ko waxee woon keroog ci Yëmbal, waxee ko Ramatoulaye Ndom, choix bi dal na sunu xel. Am ngeen fulla, am ngeen fayda, ba jàpp nañu ni su ngeen duggee Assemblée nationale di ngeen fa teewal li nga xamante ni mooy tout le département de Kër Massar. Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla leen Yàlla sàmm. Leneen li ci des, le président Ousmane Sonko daf fi ñëw barki dem, mu ne le département de Kër Massar est l'actionnaire majoritaire dans le projet. Waaye actionnaire majoritaire nag, bu ñuy séddale dividende yi, moom da cee war a ëppale. Bu ñuy séddale dividende, yaa ci war a ëppale, ndax yow yaa ëppale ay action. Mais bu ñuy cotiser nag pour jënd action yi, kenn waru la cee ëppale. Li ma bëgg a wax foofu mooy jox naa leen déjà le témoin pour les futurs députés. Incha Allah su ngeen bëggee Assemblée nationale, ñu ñëw ñaanal leen. Mais leneen li ci des mooy actionnariat. Bu ñu koy wax, participation moo tax. Le taux de participation au niveau national mooy enjeu élection yii nii. Mais dama jàpp ni au niveau national, bu ñu amee taux de participation de 70 %, fii à Kër Massar dañu war a nekk 80 %, parce que dañ leen wax ni yéen yéenay actionnaire majoritaire ci projet. Mais li ci gën a am solo aussi, bu leen ko perdre de vue, te bu ñu ko perdre de vue aussi, dafa am 65 000 cartes électeurs yoo xam ne ñu ngi nelaw ci préfecture yi ak ci sous préfecture yi. Lu tax loolu am? Du suñu faute. Lu tax loolu am? Ginnaaw biñ ñu defee département de Kër Massar, sunu carte d'identité yëpp Pikine moo ci nekkoon. Dañu réédité li nga xamante ni moom mooy carte électeur yi. Am na ñoo xamante ni ba tey may wax ak yéen, bëgg nañu voté ji, te danañu jéem a dem voté ji le dimanche, mais xamuñu ne dañoo waroon dem jëli seen carte d'identité, seen carte électeur yu bees. Donc campagne bi dafay tëj tey d'ici quelques minutes, mais suba bu comité électoral yi taxawee, Di xool mandataires yi lan lañ war a def ak représentant de bureau de vote yi. Ñii nga xamante ni mooy les gilets verts, ñii nga xamante ni mooy les amazones, ñii nga xamante ni mooy les linguères, war nañu dugg ci cité yi, fëgg nit ñi ni leen dem leen ngeen jëli seen carte d'identité, parce que suba aussi y a possibilité ngeen récupérer seen carte électeur. Bu ko defee dimanche ngeen teel a xëy voté ji à midi, ñu xam ni dugal nañ suñu ñaari honorable député yi, dugal suñu beneen honorable député bi nga xamante ni mooy quatrième sur la liste nationale, ba mën a dugal ñeneen ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, le président de PASTEF et tête de liste de la liste PASTEF. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf honorable maire, honorable député.
Ramatulaay Ndom, Ramatulaay Ndom.
Waaw, asalaamaaleykum ñi fi toog ñëpp, ku si nekk ñu ngi nuyu sa tur, di leen siyaar, di wax ni allo. Yes. Pape Seck, merci, ndax nee nañu sans la musique, la nature serait fausse et la vie serait une terreur. Donc je suis l'enfant chéri du département, Yàlla ko def, macha Allah, avec ma voix très pertinente. Di sant Yàlla ba ma nangoloo formé ma ni doomu département bi. Ramatulaay di sama yaay, mooy mun a jëy di sama maam. Gis nga kii, Yàlla mu booleel moom, yaayam moo ma ko dénk, ma ànd ak moom du début à la fin. Kon man sama jaan wàcc na.
Li tax ma di la way, su ma lay yuuxu yaay booy, waaw waaw, dama lay way ngi demee Seydina Muhammad bañ ma tudd yaay booy Ramatulaay Ndom. Bàkk naa li si sëñ Babacar Sy Malick, bàkk li si Maam Si Barxaama Ñas, bàkk li si barke Alaaji Fallu Mbàkke sama sëriñ baango. Waaw, ba tey mënaguma way, su ma sañoon may mën a way yaay booy Ramatulaay may mun a jëy sa yaay. Cooli cooli yow, su ma lay tagg du ma ne di way sa yaay wala di way sa baay booy. Yow su ma lay tagg dama lay tagg si diggante lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ne leen lundi si Ramatulaay, wax leen lundi si Ramatulaay. Ramatulaay ne sama ba set lan la mun tamit, macha Allah, elle est bien civilisée. Ne leen mardi si Ramatulaay. Ramatulaay bi nga xamante si kan mosu taxaw ne ma dongal j'en ai marre. Ne leen mercredi si Ramatulaay. Président Ousmane Sonko nee na Ramatulaay loo ko tontu tontu bu tax mu macha Allah, parce que elle est tellement gentille. Ne leen jeudi si Ramatulaay. Bu ngeen xoolee meeting bi xam ne ay jeunes kese ñoo fees. Ne leen vendredi si Ramatulaay. Ramatulaay loo ko tonton tontu du tax mu pensé wu. Ne leen samedi si Ramatulaay. Yaay sàmm na ko ba mag ba toll nii, président Ousmane Sonko am si moom yaakaar bu ba fal ko député, macha Allah, tàcc leen loolu waaye. Ne leen dimanche si Ramatulaay. Yàlla na Yàlla dimbali dimanche Ramatulaay Ndom génn, incha Allah, jubilé à 17 heures pile.
Merci beaucoup Ndongo. Merci Ramatoulaye Ndom, honorable député. Merci pour la présence. Merci à l'ensemble du département de Keur Massar. Maro Samb, jërëjëf, chargé de protocole de Mojib national. Ndeye Marie, merci. Issa Sène, directeur de cabinet du DG du port Waly Diouf Bodian, coordonnateur du comité électoral du département de Keur Massar, merci. Merci Ramatoulaye Ndom.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Balaa maa ubbi kàddu gi, dama bëggoon def une minute de prière pour sunu sœur Mariama Sagna ak doyen Ibrahima Sey ak doyen Ndiaye ak doyen Diamanka bu Yëmbal Noor, bokk ci ñun, di papa ci Waly Diouf, di frère ci Waly Diouf. Di leen ñaanal ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen Yàlla xaare aljana firdaws, ndax combat bi ñoo ko bokkoon, Yàlla def fekke wuñ ko. Kon balaa ñoo def dara dañ leen di ñaanal. Di jiital ci nuyoo bi nag Sunu comité, sunu directeur comité électoral Waly Diouf Bodian, maa bëgg ngeen tàccul ma Waly. Taamay yow lay seedee lii, ndax Waly Diouf yow la noppal. Man umpale ne woo yaay sama yaay ci parti bi, lu ma am ci parti bi yow la, lu ma mën ci parti bi yow la. Tey Waly bu ñëwee ci département bi daa wiccax sa loxo noppal la. Taamay manqué lewu ma oto, manqué lewu ma essence, manqué lewu ma xaalis, manqué lewu ma dara. Li nga waroon taxawoo ci man yëpp Waly taxawal na la, Waly noppal na la. Kon taamay waxal Waly jërëjëf, ndax yow tey yaay sama doole, yaay sama lépp. Waly ñëw secours la, jël li nga waroon def yëpp defal ma ko. Kon mënuma commencé te sant ma Waly. Waly maa ngi lay sant di la gërëm ci kanamu waa Kër Massar yëpp, sa kanamu mbokk yëpp, di ko gërëmee sama doom ji nag Issa Sène, ndax tey bu dul woon yow du ma xam Waly, xëy na fii la Yàlla jaaree lool. Moo tax ma seere loolu sama yaay ci parti bi di Maimouna Dièye, ndax lépp lu ma mën moom la. Di nuyu waa comité électoral bi yëpp nag, commencé par suñu directeur Alassane Touré et son adjoint docteur Thiaw. Di nuyu docteur Thiombantam ci vitamine C yi. Di nuyu comité bi yëpp, du ma bëgg a guddal ndax li ñu war a wax yëpp xaju fi. Kon waa comité bi yéen ñëpp maa ngi leen di wax merci beaucoup, di leen sant di leen gërëm. Di ñëw ci jeunesse bi, di ñëw ci combattant yi, di ñëw ci les gilets verts, di leen sant di leen gërëm. Aw ma seen fay. Da ngeen ma wax semaine bële paase, wax ju daw sama yaram, ngeen ne président Ousmane Sonko yaayu Ramatulaay la ñu boole muy Maimouna Dièye, far fekk yéen ngeen di doomi Ramatulaay. Moo tax ndongo dëggal ko ne Maimouna seen maam la. Kon dañ koy nangu ndax cër du ndaw de, cër du tuuti. Man mi koy yaayoo ba ngeen maamoo ko, cër du tuuti. Xale yi ma jàppul leen benn, yéen jeunesse consciente bi may ànd ak yéen, sama doom yi, yéen sama détenu yi, nga xam ne yéen ñëpp a tëdd kaso, ngeen génn gën a engagé. Aliou Badji dinañ njëkk a exilé ci département bi, moo dalal ngeen Demba Touré, Coumba Ndoffène, Babacar Mbaye, doyen Kébé, ñoom Ibrahima Ndaw, sama njaboot gi yëpp ñu yóbbu leen prison. Keroog métti woon na, sunu présidente bii mi ngi tëdd ci lalu hôpital, doon jàmbaar nag, jàmbaare ba dee. Mu ne jigéen ñi bu kenn baisser les bras, ñu xeex ne dañuy takk suñu bopp ci giri palais yi, ne dañuy dem Amnesty. Mu xelal ñu campagne d'affichage, ñuy affiché poster Ousmane Sonko boobu sonn. Keroog 3 heures du matin, yéen combattants yi fi des ak jigéenu Pastef fii ñoo affiché photo Sonko yi fii ci pont bi. Boobu góor ñaa ngi ragal tëdd seen rondal yi, yéen jàmbaar yi ngeen gunge ñu. Kon loolu waa Mujib foog ñu sante leen. Maa ngi leen di gërëm yéen jeunesse bi yëpp. Bii Jimboori yeewoo moom Macky Sall gis Kër Massar jigéen ñi affiché lépp, daa xëy taal lamp yëpp Kër Massar, te biñ koy affiché gendarme yaa ngi nelaw. Kon yéen jeunes yi mënu ma wax tey te gërëm ma leen. Maa ngi leen di gërëm yéen jeunesse bi ma àndoon ak yëpp yëpp yëpp. Aw ma sant, am na commencement mais amul fin. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla mi am fay, Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Su ma jógee ci foofu ma ñëw ci alliés yi ñu ànd ak. Alliés yëpp maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Duma mën a lim kon day gudd. Di nuyu monsieur le maire Bara Gaye sama xarit, di nuyu képp ku fi ne, di nuyu mouvement yëpp, rawatina mouvement Magui Pastef. Doyen Kébé, yow da nga nekk suñu kilifa ci département bi. Nee naa la fii bi may dugg fii 2016 ci Pastef, yow laa fekk doyen Ndiaye, doyen Diop, maa ngi koy nuyu de passage. Moom it def na lu rafet ci campagne bi, yaramam moo sutante, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di ñaanal sama presse bu ñaaw bi, yéen man ak yéen du début à la fin. Kon presse bi yéen ñëpp maa ngi leen di sant, du ma lim nag, su ma limee damay juum. Di gërëm sécurité bi, sécurité bi Waly Diouf Bodiang indi sécurité bu baax, bu yaru, bu am teggin. Ngeen assurer sécurité Kër Massar ni méttee 21 jours, waaye di beral Maaro Samb nuyoo nag, ndax jëlal na ma ay sécurité en charge këram, loolu mënu ma ko fàtte. Bu ma jógee ci sécurité bi ma dal nag ci lingeer yi soog a génnaat di nuyu waa Mujib. Ana waa Mujib? Ana waa Mujib? Jug leen wane seen bopp ndax seen yaay daa ñëw tey. Tey jii lu ma leen ñor ñor ñor, borom bés bee ñu gën a ñor muy Maimouna Dièye. Damaa bëgg ngeen tàccu ma Maimouna, ma bàkk ko tuuti, ndax kooku su may wax ci moom duma am sama sago, ndax soo nit si naan soo xamul ni nga koy def nim la defa tax. Taa may damaa dugg Pastef Jaar ci loxo Mortala Dieng, mu teg ma ci Cheikh Aliou Bey. Cheikh Aliou Bey jox ma Khady Diédhiou, Khady Diédhiou jox ma jëmm ju tedd ji. Suñ naan président Ousmane Sonko wala yu, man kii laay wax wala yu. Suñ naan président Ousmane Sonko sëriñ bi, man kii laay wax sëriñ bi. Suñ naan président Ousmane Sonko yaay fal, man kii laay wax yaay fal. Tey li may bëgg Sonko Sonko moom gën ma sama ñaari bakkan yi, may mun a laa gën a bëgg, maa ko wax. Wallahi wa rabbul kaaba, président du ma ko jëndee dara, waaye may mun a dee ci man. May mun a nag xamul Ramatulaay, xamul Maara, moom xam nga lu mu xam, jigéen bu fayit rek la xam, ku liggéey rek la xam, farul daa tëddee njaaxaanaay. Yàlla daa def nag mu weex dunq. Ku jug ne Maymuna, ku jug ne Maymuna. Waaye président Ousmane Sonko mën na seede li may wax, mbaax gi ci président Ousmane Sonko, wallahi mbaax gi ci Maymuna Jéey moo ko ëpp. Wallahi maa ko waat fii devant tout le monde, mbaax gi ci président Ousmane Sonko mu doy leen ngeen di ko woyee ku sell. Man sama ku sell kaa ngi nii ba pare ma soog a ñëw ci président. Maymuna yaay Fall la. Maymuna jël na alalam jox ñu lekk, mu jënd valeur 3 millions cuuraay pour bëgg ñu am lu ñu déparé, ñu jaay lekk. Mu naan a versement bi, ñu ne ko amuñu, mu dem dolliwaat ñu, ñu lekkaat, mu dolliwaat ñu, ñu lekkaat. Kon kii yaay la. Maymuna bu ñu amee problème ci parti bi, daf ñuy jël comme doomam bu mu jur ci biir néegu biiram, ci kaw lalam. Kon kooku dootul président national, kooku yaay national la. Kooku moo tax ku ma bëgg a tàggaleeg Maymuna, ma tàggaloog yow moo may gënal bàyyi Maymuna. Kon waa Mujib, damaa bëgg ngeen santal ma Maymuna. Maymuna jërëjëf, Maymuna jërëjëf, Maymuna jërëjëf, Maymuna jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf. Maymuna jërëjëf, Maymuna jërëjëf, Maymuna jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf. Ndax ku tagg Maymuna, tagg nga président Ousmane Sonko. Maymuna nag mooy karawu bakkanu président Ousmane Sonko, ngeen xam ko. Kon ku tagg Maymuna rek, tagg nga président Ousmane Sonko. Li ma koy wax, jéey ma Samba ak Yirim, borom fukki penc ak ñaar, koo gënul gënu la fi. Maymuna damaa xam biiram, xam biteem, xam juddoom, xam ay waajuram, xam léppam. Muy noobul nag, muy noobul, di doomu noobul nag, fukki maamam ak juróom ñaar di ay noobul. Moo tax bi ko fi waa Patte d'Oie jiiñee liñ ko jiiñ, ma taxaw di xataraayu, ma ne ko da ngeen a xamul noobul. Kii noobul la, juróom-ñaari maamam noobul, ay bàjjanam noobul, léppam noobul. Boo leen di wër sàcc, da ngeen koy wëri ailleurs, mais kii at bi mu juddoo sax sàcc juddu fa. Kon Maimouna Dièye, ñun amuñu sa fay. Moo tax waa Mujib may leen jug leen, tey seen présidente nationale moo ñëw te da leen a honoré, yàgg leen honoré. Kër Massar, Maimouna desalatu leen dara, gàcce ngalaam. 46 département, ku nekk bëggoon lii te amoo ko, ñu woo ko mu ñëw tegu ci bat. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm honorable yi ma wuy si nag, ku mel ni Fat Ba seen naa la fi, Aminata Seck bu Rufisque ak yeneen honorable yi bëgg a ñëw te mënuñu ñëw tam, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di leen wax tuuti yéen jigéen ñi. Keroog dama dugg ci référentiel 2050 bi, ma dem am ay jigéen ñu ma posé question ci financement yi. Madame le ministre, may leen ñaari casquette laa ñëwee. Dama ñëwee comme honorable, ñëwee en tant que présidente département ji jiite jigéenu Pastef. May leen référentiel 2050 bi, li ci président wax. Président tegal fi huit pôles, mu ànd ak quatre axes. Premier pôle bi di pôle Dakar, pôle centre, pôle Thiès, pôle sud, pôle sud-ouest, pôle nord, pôle nord-ouest, pôle Diourbel, pôle Louga ak quatre axes yi. May leen yéen jigéen ñi, même bu pôle yi ñëwul woon, référentiel bi ñëwul, ngalla bu leen jooy. Nee naa leen keroog depuis 1972 lañ ne code de la famille mi ngi fi. Ñun xamuñu code de la famille, ñun ministre de la famille lañ xam et des solidarités, muy Maimouna Dièye. Kon ñun référentiel bi président Ousmane Sonko indi dafa fekk ñun ñu gis suñu bopp ci référentiel bu Maimouna Dièye te dara xewagul. Kon ma dalal seen xel ne leen di ngeen gis seen bopp ci huit pôles yi ñu lim. Pôle Dakar di ngeen ci gis seen bopp, waaye balaa boobu di ngeen gis seen bopp ci pôlu Maimouna, ndax Maimouna pôle la yor de, ñun li mu yor xeebuñu ko. Maimouna commencé na financement yi ci région yi, mi ngi ñëw. Keroog développé naa ci, bu jëlee parole tey dina waxal boppam. Maimouna mi ngi ci machine yi ak jigéen ñi, Maimouna mi ngi ci gerte gi ak jigéen ñi, Maimouna mi ngi ci lépp ak jigéen ñi. Kon ñun biñ amee Maimouna Dièye, ñun jooyatuñ dara, pour ñun am nañ lépp. Di ko ñaanal nag Dièye Massamba Yirim, comme ni ma koy waxee, sa ministère bi yàlla nañ ci am lu sut sa njort, ndax jigéen ñi Sénégal yi yow la ñu yaakaar, rawatina jigéen ñi Kër Massar yi am yaakaar ci yow Maimouna. Tey bés bi bésu jigéen la.
Mën naa fi wax ci Maimouna ba suba te du jeex. Bés bi jéey moo ko moom, ndax nit soo xamul ni nga koy def nim la defa tax. Maimouna daf ma bëgg ba bëggaale waa Kër Massar, ba bëgg lu tax ci Kër Massar. May rassuré di dara seen xel, di leen wax am ngeen jàmbaar, am ngeen yaay, am ngeen bàjjen, am ngeen maam. Sama genre doom gi Issa Sène, am ngeen maam. Sama détenu yi yéen a ko wax, président moo leen jël dénk leen Maimouna, man xaw ma ko, yéen a ko wax. Kon dénk na leen gor, dénk na leen garmi, dénk na leen ko social, dénk na leen ko jaboot. Maimouna bu ko Yàlla joxoon ministre de la famille et des solidarités, ma xam ne li muy wot du dëgg ci moom. Lii rek lañ ko mën a fayee. Kuy dox ci social bi dara xewul, bañ dem Oulampane ñu tuddee ko fa école, ngeen teg seen bët. Loolu di 2012, xamuñu sax ne président day politique. Kon bu ko Yàlla joxul woon social, ma xam ne li muy woote du dëgg ci moom. Di bañ a guddal nag, di leen sant, di ñëw ci waa unité 15 ak waa Parcelles Assainies. Ana waa Parcelles yi 1 ba 18, 1 ba 18 ak waa Boune ak waa Daaru Misel, maa ngi leen di beral nuyoo, surtout waa unité 15 fi nga xam ne fii mooy sama base. Fii laa dalee woon ak yéen ndawu askan bi, gàddu leket Ousmane Sonko gi, sonn ba dee ci parcelles yi. Boobu kan laa gisoon? Pape Ndiaye mii ma jàppale tey jii ci meeting bi, ak Jimeera ak Rigobert, ñu nekk ci parcelles yi, yenn ndawu askan bi. Bu ñu waxee mën naa leen borom leket gi, ma sonn ci parcelles yi wir torop. Jimeera téye ma ne ma dina baax, Pape Ndiaye diaspora mi ne ma dina baax, Rigobert ne ma dina baax. Ñu téye suñu leket dugg fi, ñu naan ndawu askan bi Ousmane Sonko moo ànd ak ñoom Jime, ñoo ànd ak ñoom Guy Marius Sagna. Ñu sonn ci parcelles yi, wét wét loolu mu métti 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 loolu. Tey buñ demee ba Parcelles Assainies yi fii, mën naa ne ku fi ne Ousmane Sonko maa ko fi dugal te seede yaa ngi ci taxaw. Kon tey réccuwuma ko te am naa ci ndam. Yéen waa parcelles yi am ngeen ci ndam. Di sant Mbaye Jimeera nag, keroog mooy monte sama cellule moom la. Pam Ndiaye Jime, Pam Ndiaye yaa yor sama organisation cellule depuis 2019 ba tey, nga di ko doxal, di ci def sa xaalis, di ci def sa lépp. Rigobert maa ngi koy nuyu de passage, ndax ku gërëmul ñi nga àndoon ak démb doo gërëm kenn. Parcelles yi dem nañ ba tey Tulaay Sonko lañ may woowee. Kon maa ngi leen di sant yéen waa Parcelles Assainies yi 1 ba 18, di leen gërëm, di leen sant. Taamay ñu lay yóbbante, ndax def naa bu ministre toogee nga doon xool premier ministre doon ka wari bakkanam. Kon yow ñun li ñuy wuti assemblée ci yow lañ koy njëkk a teg. Taamay parcelles yi lëndëm na, xoolal lii, parcelles yi lëndëm na, 1 ba 18 nii la Parcelles Assainies yi mel. Mariama Sagna yal na ko Yàlla yërëm. Keroog 2018 bi ñuy meeting, président bind meeting bi solution en banlieue, du ma ko fàtte mukk. Dafa ne ma Ramatoulaye, xanaa président ñun la defaral li ñun ñu dëkk ci parcelles yi, ndax mu unité 4 la dëkk, ma dëkk unité 15. Parcelles yi buñ daan wàcc wala ñu jógee meeting, may mun a yàgg na ko tant que àgguñu moom du nelaw, ndax xam ne fi ñu dëkk. Dañuy daw ba dugg suñu kër yi ñu woo ko. Te parcelles yi gëm naa ni dara changé wu ci ba tey. Booy wër insécurité, booy génn parcelles yi yaa ngi dugg ci quartier flottant. Bandi Kër Massar yëpp, sàcc yëpp ñu ngi ci ginnaaw parcelles yi. Kon parcelles yi sonn nañ, nañ ñu dimbale ci éclairage public, nañ ñu dimbale ci yoon. Parcelles yi inondation sonal na leen, xëy na sax commencé naa wàññeeku, mais waa parcelle ba Boune ba Daaru Misel, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Alaaji Paate, ñoom Ami Mbodj, foog ma beral leen nuyoo. Di nuyu waa kër Penda Mbay yi tamit. Penda, président nee na nga changé taxawu projet bi, daf jàppale projet bi. Maa ngi nuyu ñoom Penda Mbay, def nañ ci lu rafet ci bés bi, def ci lu extraordinaire. Te jëmm kan moo ko waral? May mun a jéey. Penda nee na ma Ramatulaay, lu ma la defal jëmm may mun a jéey, ndax bëgg may mun a jéey. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di bañ a guddal. Su dee am na ku ma fàtte ngeen jéggal ma. Di nuyu sama famille, waaw, di nuyu sama famille yëpp, ñi fi nekk ñëpp, ñi ma jàppale du début à la fin. Di nuyu sama waa kër papa yi fi nekk, di nuyu six communes yi nag. Maa ngi nuyu coordinatrice yëpp, waaye di beral nuyoo waa Kër Massar Nord. Yéen Mujib Kër Massar Nord kenn du yéen, yéen gàcce ngalaama. Di nuyu waa Jaxaay, Mbaaco taxawal nga Jaxaay, ni nga représenté Jaxaay, président dina kontaan. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm ñëpp. Su dee am na ku ma fàtte ngeen jéggal ma. Li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf honorable Ramatoulaye Ndom. On va introduire sans attendre honorable député Mohamed Sirajou Souaré, honorable député tête de liste du département de Keur Massar, Souaré présent. Mohamed Sirajou Souaré, à vous la parole, honorable député.
Rajo Soirée, merci. Merci encore à Seynabou Diaw. Seynabou Diaw, merci pour le cadeau. Jërëjëf. Fatou Sam, merci. Rougui, merci. Grand Lamine Dibera, jërëjëf.
Waaw, dangaa dugal ko am solo. Waaw, mon frère, dangaa dugal ko am solo. Kooku mooy kan? L'honorable député Mohamed Siradio Souaré. Mohamed Siradio Souaré, l'homme social. Mohamed Siradio Souaré, l'homme des impôts et domaines. Mohamed Siradio Souaré, l'homme des ASC, l'homme de Yeumbeul Nord.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey li may njëkk a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla, julli ci yonent bi, moom mi ñu may ñu fekkee tal bis bi tey, ñaan Yàlla fekkee le 17 incha Allahu rabbi. Maa ngi nuyu madame le ministre Soxna Maimouna Dièye, ñëpp ne sama jigéen la, mu nekk borom xol bu yaatu, ku reconnaissante, ku mën a yor uuf njaboot, comme ni ko sama honorable Ramatoulaye Ndom waxee. Di ñaan Yàlla, Yàlla na sa jàmm yàgg, madame Maimouna. Loolu laal Yàlla ci Yàlla teg loxo mu am barke. Ministère bi nga yor, Yàlla na bokk ci ministère yi gën a réussir seen mission ci Sénégal ci at 1960 ba léegi, incha Allahu rabbi. Combattante nga, pilier nga ci projet bi, résistante nga, soxna Maimouna, la coordinatrice de Mojib nationale. Nuyu nañ la encore, di la wax nag bismillah, bienvenue à Kër Massar. Ni ko déggee, kër gi yaatu na te bëgg nañ la lool. Ñu ngi remercier suñu coordinateur du comité Waly Bodian, nekk directeur ak suñu directeur de campagne Alassane Touré, son adjoint le docteur Thiaw. Di nuyu l'honorable Ramatoulaye Ndom, l'honorable Rahim Badji, l'honorable Cheikh Sabou, l'honorable Aliou Diallo de Modab, le maire Bara Gaye, un frère. Monsieur Lay, nuyu nañ la. Vieux Diop yaa ngi fi woon, nuyu nañ la. Di nuyu Ndiogu Sow, Yaya Oumar Sow, di beral nuyu nag les magi Pastef, di ko teg ci loxo doyen Kébé. Di nuyu la Mojib. Mojib, tey am ngeen ndam, Yàlla na seen taxawaay gën a dëgër, gën a yàgg, gën a baax. Jërëjëf Mojib. Di nuyu sympathisant yëpp, di nuyu JPS, mais di nuyu patriote anonyme yoo xamante ne dañuy daw ci ginnaaw oto yi ñàkk tooy xepp. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla fay, te projet bi Yàlla na ngeen ci gis seen bopp. Am na ku ma ci ràññee nag, ndeysaan, Asmalik Dia, guddal fan. Di wax madame le ministre, du ñu yàggal, nuyoo nañu, jaajëfal nañ ñëpp. Képp ku ñu fàtte na nga xam ne yaa ngi ci biir xol bi, xel mi moo fattu rek parce que jege kiiraay la, waaye nuyu naa leen yéen ñëpp. Mais di la wax madame le ministre, yaa ngi sa kër, kër gu bëri problème nag, kër goo xamante ne xat na parce que amul ay yoon, métti na ci suñu njaboot parce que amuñu fu ñuy fajoo, métti na ci suñu njaboot parce que école yi fees na dell, 120 élèves par classe. Di la wax ne Mbëbës sonal na nit ñi parce que ñëpp am nañu infection pulmonaire, ñii am ay yeneen feebar yoo xamante ne ay démangeaisons, te ndox mi yëpp c'est pollué maintenant. Kër Massar guddi boo fi jaaree saxaar si dina la teree dawal.
Di la wax ne doléance boobu donte dinañ ko jooy ji incha Allah, bu Yàlla ñu may, bu ñu Yàlla maye 100 %, dinañ ko jooy ci hémicycle bi, mais dinañ la ko yóbbante pour nga wax ko président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre, ki nga xamante ne jaral na ko muy jël bakkanam suul ci suuf pour sénégalais yëpp am jàmm, jàmbaar faq tëdd ji muy le président Ousmane Sonko. Sonko la ñu bëgg, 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 Sonko la ñu bëgg. Merci, merci. Mama Koumba Ndiaye, nuyu naa la. Coordinateur commune yëpp nuyu nañ leen. Di wax ne madame, problème yi buñ ko fi énuméré dina ko wax benn benn, da nga fiy fanaan te heure bi lay mu jot. Waaye leen rek, Kër Massar, na ngeen xam ne li fi nekk ci ay jàmbaar, nekk ay xeexkat, yaakaar naa amul ci benn benn département ci Sénégal, te bokk na ci département yi gën a ngande ginnaaw Mbacké, ginnaaw Mbacké. Mu nekk département bi gën a gàndu ba pare nekk département bu gën a ñàkk infrastructure. Ci loolu lay yem di wax ne yéen ñi ñëpp nuyu nañ leen, ku ci nekk ci sa tur, ci sa sant, di leen wax ne le 17 nañu voter et faire voter. Ku amul carte d'identité sax, na nga fexe pour rattraper wu nga wut 10 nit yóbbaale leen. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, honorable Soirée. Nous remercions aussi Adama Sy de la présence. Merci Adama. Merci beaucoup également à l'ensemble des militants sympathisants de PASTEF du département de Keur Massar. Nous allons maintenant introduire à présent l'honorable Madame la ministre de la Famille et des Solidarités, coordonnatrice nationale de MOJIP, Madame Maïmouna Dièye, qu'on va introduire vraiment pour nous sànni ay kàddu yu am solo. L'honneur nous est réservé aujourd'hui. Tout le comité électoral du département de Keur Massar vous remercie du déplacement, de la présence. Le doyen Waly Diouf Bodian, coordonnateur du dit comité, vous remercie vivement. L'ensemble des alliés, on vous remercie vivement aussi. Nous remercions l'ensemble du public. Lamine, de la commission d'organisation aussi, merci. Merci à Lamine Seck. Merci à notre frère et ami, borom drapeau bi. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Responsable As Malick, coordonnateur des marchands ambulants de Keur Massar. Jërëjëf As Malick, que nous réservons ces vifs remerciements. As Malick, jërëjëf encore une fois pour les efforts consentis pour l'ensemble du comité électoral du département de Keur Massar. Jërëjëf. Encore une fois, nous avons tous dit oui au projet. Oui, parce que l'engagement est là. Oui, parce que l'aboutissement du projet va être marqué le 17 novembre 2024. Le 17 2024, le 17 novembre, Keur Massar vous réserve un plébiscite fort, un plébiscite certain. Keur Massar est un bastion patriote. Keur Massar va adopter certainement le projet. Keur Massar adopte le projet. Keur Massar approuve le projet. Aujourd'hui, nous avons l'insigne honneur de recevoir Madame la ministre de la Famille, Madame la ministre des Solidarités. Voilà, ay joxe ay coupe, donc DJ, ay joxe ay coupe yoo xam ne tey comme ñu ko dencal. Madame la ministre dafa ñëw ak ay cadeau yu mu réservé. Ay coupe président Ousmane Sonko la, coupe patriotisme la. Askia Mohamed, merci pour la présence. Le secrétaire administratif du comité électoral, jërëjëf. Encore une fois, le chargé des finances aussi, merci. Merci à toi, Ibrahima Ndaw. Merci beaucoup. Ndofène a déjà dit oui au projet. Oui également à l'ensemble des membres du comité électoral. Jërëjëf, le directeur de campagne. Merci Alassane Touré. Merci également à docteur Thiaw. Merci beaucoup. Docteur Thiaw, jërëjëf pour le rôle joué dans le directoire de campagne. Voilà maintenant, ñu déglu bu baax, dañu bëgg a jox trophée le président Ousmane Sonko, waaye ki koy jëlal tey, madame le ministre de la Famille et des Solidarités, la coordonnatrice nationale de MOJIP aujourd'hui, qui n'est plus un mouvement facultatif, mais c'est un mouvement indispensable dans la marche patriotique. Encore une fois, la coordonnatrice de MOJIP nationale, madame la ministre de la Famille et des Solidarités, aujourd'hui présente. Honorable Fatou Ba du Bu baax, madame le ministre de la Famille va recevoir benn trophée. DJ, madame le ministre de la Famille, honorable député Ramatoulaye Ndom moo ko jox tey ci rôle bi mu joué depuis bi ñu créé Mojib ak tey, ci taxawaayu Mojib depuis le départ du projet. Tey mu Yàlla dogal mu nekk ministre, ñu koy sargal ci cër boobu. Kon honorable Ramatoulaye Ndom, merci pour ce trophée dédié à madame le ministre Maïmouna Dièye. Jërëjëf Issa Sène, merci.
Waa Mojib, jóg leen taxaw. Dañuy dugal la dame de fer, dañuy dugal une femme de valeur, mooy Ndeye ji Seex. Ah, yaakaar naa ne nag des na de. Kii kan moo ko moom? Le coordonnateur du comité électoral, monsieur Waly Diouf Bodiang. Mojib moo ko jox trophée.
Aujourd'hui, madame la ministre est là. Madame la ministre est là au département de Keur Massar. Modou Bara Gaye, honorable député maire, merci. Merci à l'ensemble des alliés. Merci également à Seydou Diaw. Jërëjëf. Merci à tous les membres du comité électoral du département de Keur Massar. Madame la ministre est aujourd'hui présente dans le département de Keur Massar avec toute son équipe, avec l'entourage de Mojib National. Maro Samb est aujourd'hui présente aussi. Honorable député Ramatoulaye Ndom est présent aujourd'hui, investi dans le département de Keur Massar. Honorable député Mohamed Siradio Souaré, tête de liste du département, est présent aujourd'hui avec Modou Bara Gaye, honorable député maire de Yeumbeul Sud. Merci Issa Sène, jërëjëf. Adama Sy, merci. Le président de Acier, Lamine Leye, jërëjëf. Merci beaucoup à vous tous. Madame le ministre, Keur Massar vous écoute. Keur Massar est là, Keur Massar est présent aujourd'hui. Le comité électoral dirigé par le doyen Waly Diouf Bodian vous écoute aujourd'hui. Merci beaucoup.
Xaj na fa. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokki Kër Massar, maa ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Dégguma leen de. Waaw, léegi leer na. Monsieur Mamadou Souaré, futur honorable député. Madame Ramatoulaye Ndom, futur honorable député. Monsieur Waly Diouf Bodian, coordonnateur comité électoral. Alassane Touré, le directeur de campagne. Monsieur le maire, mon frère Bara Gaye. Honorable Fatou Ba. Honorable Aminata Seck. Madame le maire Madina Adital, ma sœur. Monsieur Sadibou Diouf, monsieur le président du MONAF national. Madame Ndeye Marie Dari, la coordonnatrice départementale communale. Madame Koumba Ndiaye de Yeumbeul Nord. Madame Koumba Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax soxna Koumba. Madame Maro Diakhaté munul ñàkk parce que moo yore lépp luy protocole Mojib national. Doyen Kébé, maa ngi lay nuyu bu baax de Magui Pastef. Alioune Badara Diallo du MODAP. Docteur Abdourahmane Thiaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Madame Biteye, Moussa Camara, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu alliés yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak ñun ci dëgg gi, ndax ci dëgg gi lañ ñu fekk. Di nuyu les Linguères nationales, maa ngi nuyu Linguères yi fi teew yépp, di leen jox seen wàccuwaay. Ana ngeen, ana waa Mojib? Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, nuyu nañ leen bu baax. Di nuyu waa Médina yi ma àndal, di nuyu waa Patte d'Oie, les Linguères de Patte d'Oie, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, autant que vous êtes. La communication, madame Alima Camara, Adja Diallo, madame Dramé de Yeumbeul Nord, soxna Fatou Dieye sama rak di liggéey fii lu am solo nag ak ñoom Ramatulaay. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu la jeunesse patriotique, Mamadou Lamine Diallo, Di nuyu Mamadou Aliou Diallo du Modap. Di nuyu ana waa Double Jeeg, ana waa Double Jeeg, waa Double Jeeg ma leen. Ami Mbodj, soxna Ami, maa ngi lay nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax rek ni maa ngi nuyu mbootaayu Double Jeeg, wax naa ko léegi, mais surtout bëgg jox wàccuwaay et mes respects témoigner aux gilets jaunes, sunu doom yooyu, sunu doom yooyu nga xam ni dañu gëm projet bi, moo tax ñu nekk di dund li ñuy dund. Am passage bu metti ci àdduna, fekkee loo xamante ni Yàlla may na leen kattan, may leen doole, mënuñu woon seetaan ñu jël seen doole, jël seen énergie, jël seen kattan di xeex xeex bi tey ba mu yegg si fii. Yàlla taxawu leen, ñu am ndam, génnee leen ci prison yi ñu nekkoon. Ñun ñii ñëpp tey, bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkul woon président de la République, sunu kaa yu metti lay doon. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, parce que fi ñu jàppoon foofu la, ñun dañu jàppoon fi mu baaxee. Ma leen di jox seen wàccuwaay, ngeen ni Ousmane Sonko moo ma leen dénk, dëgg la, te Yàlla xam na ne ñu ngi ci seen dossier yi, Yàlla xam na ne ñu ngi seen cas yi, bu jotee rek yomb. Nañu àndee xeex ko ba yegg si fii. Dama leen koy ñaan, nañu muñ tuuti, ndax xam ngeen liñ fi fekk. Dañ fi fekk réew moo xam ne dañ koo caxat-caxate, dañ fi fekk réew moo xam ne lépp lu fi amoon ci koom yàq nañ ko. Ñu nekk ci defar bu metti nag, léegi mu jeex bu soobee Yàlla. Ni ngeen gëmee woon projet bi, gëm président Ousmane Sonko, continuer leen gëm gouvernement bu bees bii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président bi, Ousmane Sonko nekk premier ministre bi. Je peux vous assurer, incha Allahu rabbi, que bientôt di ngeen gis les premiers jets yi nga xamante ni teg nañ ko. Am mbégte nag tey jii ci Kër Massar, ndax Kër Massar duñu ne guléet. Kër Massar duñu ne guléet. Kër Massar lu yàgg la ci ñun. Léegi nii sama frère Bara Gaye mi ngi naan li président wax ci Kër Massar actionnaire majoritaire la ci. Du ay wax yu neex de, déedéet, liggéey bu metti la, coono bu metti, ndax Kër Massar commune la woon. Ba muy doon commune la Kër Massar ràññee boppam. Lu ñuy def Kër Massar feeñ ci nu ñu ko nawee, nu ñu ko ràññee. Ñoom ñii ay jàmbaar yi fàq tëdd, daj lu ne, xam naa ci dara, dama ko fekkee. Et c'est l'occasion de rendre hommage à madame Ramatoulaye Ndom. Ramatoulaye, am jot taxul ma ñëw fii, wanewu taxul ma ñëw fii. Dafa am loo xam ni boo ko sañuta bañ a def, danga koy def. Bu doon sama sago, département yëpp dinaa fa dem, waaye Yàlla dogal na bi campagne bi commencé ak léegi benn fan laa ci fekkee. Démb ci guddi laa ñibbi si waat Sénégal, te booba guddi gi sore na. Mais dama ni bu ma àndeek sama président tey caravane ak moom, faaw ma ñëw ci Ramatulaay, mais mënuma dem fépp. Dama koy wax ndax jàmbaar gi nekk ci moom nekk na ci ñeneen ñi. Maa ngi tudd léegi Aminata Seck bu Rufisque, di tudd honorable Fatou Ba, di tudd ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fi di liggéey Linguère yi. Kër Massar bu ñu daan ñëw réunion en 2016 yàgg na. Yenn saa yi bu ñuy ñëw du ñu am paas, bu ñu leen mayul paas du ñu ñibbi, te réunion bu nekk nag ñu ñëw du ñu ko tëb. Bu ñu yegsee ba bu ñu waree jël oto, ni ko Ramatulaay waxee léegi, damay toog siège di xaar ñu ñibbi ba yegg, may doog a ñibbi, pour en cas di sóoraale bu leen dara dalee ci yoon bi. Suñu yeggee yónnee ma message wala ñu woo ma téléphone, parce que biñ ma nettalee fii ni ñuy mel guddi ak xale yi leen daan topp bëgg leen agressé, te foog naa ni loolu gis nañ ci liñ ci dund ci kaawu Mariama Sagna. Moo tax ma ni liste bi turu Ramatulaay ak bépp jigéen bu ci bokk.
Hommage la à notre cher disparu Mariama Sagna, muy loo xam ne duñ ko fàtte mukk. Ah, ñun jigéen ñi dañu fay un lourd tribut, hein. On a payé un lourd tribut. Ñàkk nañ ci sunu bakken, ñii tëj nañ leen ci kaso. Madame bi tey foog naa bu Kër Massar mën na cee tontu. Man mii taxaw ak yéen di coordonnatrice nationale, ba léegi nii les séquelles de la prison me suivent partout, comme un tatouage, un encre indélébile, yàq sama àddina. Te pourtant tey la ñu pare, buñ ko waroon dolli dañ koy dolli tant que Macky Sall génnul ci réew mi. Ñu xeex ko nag. Keroog ba may nekk prison, ñoom ñii dañu rang, ku nekk bëgg ma seet si, ku ma gis ni ma toogee rek da ngay wàññeekuwaat. Kenn mënu ma xool ci ñoom. Booba da ngeen foogoon ni Yàlla newu fi. Man ma gëm ni Yàlla mi ngi fi waxtu boobu. Instant boobu dama doon wax ak Yàlla comme ça directement, ndax ci métit rek la lay sunu borom di feeñu. Et j'étais sûre qu'on allait gagner, parce que Ousmane Sonko mi ñu àndal du moo jóg rek daal di xëy rek ne soob ci sunu biir. Mbiru Yàlla la. Ousmane Sonko mbiru Yàlla la, te ku ko bëgg a laal Yàlla def ci yow, ku ko bëgg a xeex sunu borom toroxal la. Te foog naa gis ngeen fan yi ku nekk niñ lay wanee sa torox tàngee. Donc buñ ko supporté wul nañ ko muñ, waaye ku ci wane sa bopp rek da ngay weeru. Ousmane Sonko ak taw la. Ousmane, c'est l'eau de la pluie, dafa set, dafa sell. Te tey jii wanewaat nañu jikkoom bi mu jëlee jigéen ñi ko daan xeexal ba muy metti. 2017 man mii maa nekkoon deuxième sur la liste nationale. Dañuy toog ba nit ñi añ seen kër ba pare, ñu mën leen wax kaay leen, ndax añ bu ñu togg sax yenn saa yi duñ ko am. Janvier, 1er juillet ba 31 juillet, sama yaay ñu doon toggal añ, sinon duñu am lu ñu añee. Ñu koy ñafe ba yegg si fii. Moom mu am coloré li ma leen di wax ci leer gi nekk ci moom, mbaax yi nekk ci moom. Bi mu waree bind, amul kenn ku ko forcé. Ñoom ñii dañ ma koy gërëme, mais moom moo toog bind, xam ni ay jigéen ñi ngi woon ci wetam, ay jigéen na nga ko doon jàppale, ay jigéen na ngi ñoo daj lu ne, di daj lu ne. Ñii seen sëy yëngu na ci, ñii seeni doom duñ leen gis. Man dama daan tëj sama ñaari doom parce que ñu mag ñëpp dem nañu. Su ma ñëwee réunion yenn saa yi moo may déposé, ne ma sa doom ji moo lay ubbil, ma ne ko ñoom ñaar rek a nekk ci kër gi. Kooku moo am kóllëre, kookoo baax. Ousmane Sonko garmi la. Moo tax nag liste bii mu ñu dugal, dugalal ma ci sama lingeer yii, luñ ko mënoon a defal rek fay nañu ko, luñ ko mësoon a lebal rek fay nañu ko. On va avoir des linguères à l'Assemblée nationale. Nous allons voir pour une rupture au Sénégal de véritables linguères à l'Assemblée nationale. Ay jigéen yoo xam ne valeur la ñuy prôné, ay jigéen yoo xam ne seen askan moo leen ñor, parce que ba ñu mënulee dara dañ daan liggéeyal askan bi. Mais ay lingeer yoo xamante ne danañu xool mettit yi fu mu nekk, ñu seet ko fa, fekk ko fa, andi ko Assemblée nationale, ñu ut ci ay solution. Loolu mooy rôle député. Député dooni Macky Sall moo ma fal, lu mu wax laay def. Ñii ñoo nar a doon la rupture, ñii ñoo nar a incarner la rupture. Moo tax ma ni Kër Massar waxuma la action majoritaire, waaye takk ngeen ci lépp ci biir projet bi. Tàccu leen seen bopp parce que mérité ngeen ko.
C'est pas les marabouts, c'est yaa tax duma takk duma naan sëriñ du lekk sama dërëm. C'est pas les marabouts,
Man dama naan majorité pour Diomaye. Ma bëgg ñun ñëpp ñu ànd wax ko: majorité pour Diomaye, majorité pour Diomaye, majorité pour Diomaye. Ndax moom moomu fa mu toog ñu teg ko fa, fas yéene ànd ak moom liggéey. Dañu bëgg député yoo xam ne dinañu ko protéger, danañu voter ay loi wam, ndax loi yi xam ngeen ni bari nañu yu ñu war a seetaat, réforme yi bari nañu lu ñu war a xoolaat. Incha Allahu rabbi, c'est pas les marabouts.
Na ko léegi dañoo war a ñibbi balaa ñu fii fekk naan ñun ñooy def comme ñeneen ñi. Ñun dañoo am doole, li ñu naan boo jekkoo del baale, ñun dañu am doole ji fi mu nekk nii. Waaye nous sommes des républicains, nous respecterons la loi et nous respecterons les textes. Kon nag di leen wax rek ni waxtaan wi mën na farankulaay, parce que li ñu war a wax yëpp xam naa ni ci 3 semaines yi wax nañ ko. Financement yi nag soxlawu sax ma ciy wax Ramatulaay, parce que ñëpp xam nañ ne je suis le ministre de la femme, amul lu ñuy wax fii. Et dans la politique de protection sociale, il y a un volet qui s'appelle autonomisation des femmes. Autonomisation des femmes, dañu bëgg jigéen ñi mën a seen bopp, dañu bëgg jigéen ñi demal seen bopp. Naka lañ koy defee? Jàngal leen, financer leen, former leen, subventionner leen, ànd ak ñoom liggéey. Parce que nag président de la République li mu bëgg dafa leer te wax na ma ko, dama bëgg jigéen ñi mënal seen bopp, te projet yi bari nañu. Incha Allahu rabbi, billahi duñu réccu lu tax ñu fal ko, duñu ko réccu. Kon nag foofu foog naa amul lu ñuy waxaat Ramatulaay, lépp leer na, du yàgg. Parce que nag dama doon bañ njëkkee Dakar ñu ne lu tax mu yam foofu, il fallait ñu dem ci biir dëkk yi. Ba ñu demee ba xel yi dal, waaw dinañ ñëw Dakar léegi incha Allah, du yàgg. Waaye di leen wax rek ni am naa plaisir tey ci ñaari candidat yi ak ñi ànd ak ñoom. Ñoom ñoo nekk ci liste nationale ak départementale. Ramatulaay mi ngi nekk ci liste départementale. Loolu lan lay wane? Que waa Kër Massar ñoo ko wóolu. Am de waa Kër Massar ñoo ko wóolu. Moom mii soirée sama xarit la, sama frère la, muy koo xam ni ba ñu xamantee du tey, ndax yàgg na. Fii lu fi mën di xew ma yëgal leen ni depuis 2014 la. Kon fii ñii dañu liggéey ba yegg si fii. Muy koo xamante ni waxtu wu ne fekk naa ko ci terrain bi, mook soxna Koumba Ndiaye nii, macha Allah. Fekk si naa leen ci activité bu ne, buñ ma woowee damay rus a gàntu, yenn saa yi doo ko sax mën. Waaye man bu ma gisee jàmbaar buy liggéey dama koy bëgg a encourager, te loolu seen taxawaay la. Moo tax lii yow tamit waaw mérite la, du chance, mérite la. Tu le mérites et tu as travaillé pour arriver à ce stade. Ousmane Sonko, il est juste, il est juste, il est loyal. C'est un homme loyal. Donc lu mu def rek xam na ko. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek ni dañoo war a dellu. Kon nag mbir mi moom benn instant il faut ñu dagg ko, waaye di leen jox rendez-vous dimanche, parce que heure bii da ngeen war a def le tour de Kër Massar du jubilé. Kon nag à dimanche pour le jubilé.